Ñaar gën ngaa bëri 3 at. Li am solo, li munta ñàkk sa diine lépp nga xam ko, daa ciy pare dem liggéeyi, ñu formé la, nga dem nga am loo man yow di yëngatu. Mais fii xale yi koo gis maam yaram bi ci boppam mooy njëkk a yambare, day nooy, parce que yor téere dem jàng kese kese kii moo koy def. Ki nga xam ne day jàng làkku jàmbur, foo ko fekk jàng kese lay man, mënu koo booleeg liggéey. Mais tey boo demee ci réewu tubaab bi, lu mel ne tey nga dem France wala Italie, xale yi tollu collège ixdaadi bi dañuy boole di jàng ak di liggéey. Xam ngeen lu ko waral? Làkkam lay jànge. Sa làkk boo ci jàng dafa yomb, li ngay jàng jërul nga koy mbokkal. Ñun ngay gis fii suñu xale yi di mbokkal ay leçon histoire, géographie da nga koy mbokkal, histoire géo dégg nga ko, SVT lépp da nga koy mbokkal. Bu dee ñuy jàng arab, taarix dégg nga ko, hadis yeeg lépp da ngay mbokkal. Mais ñi ko nàmp ñoom soxlawuñ yooyu, làkkam la, foo ko fëggee rek mu waxal la ko jóge fa. Mais ñun da ngay mbokkal di sonn, mbokkal googu mooy tax mënoo koo boole liggéey. Yow jàng rek ngay def ba 20 at da ngay jàng, ba 25 at ngay yor sab saak di dem ñu lay tëral. Loolu doxalutum réew. Te 20 at daa doon fekk nga pare ci njàng. Man ñi ma mujjee jàngal diine, nga xam ne dañoo ñëw ma leen koy jàngal ci wolof laa leen ko jàngal, amu ci kenn koo xam ne romb nga at lu dul ne la nga war a xam lépp xam nga ko noppi ca. Te ci wolof yi sat laa la koy jàngal, da ngay ñëw ma lay bindal. Léegi nga ñëw sax jàng ñetti bunt, léegi nga ñëw jàng ñeent, parce que wolof la, da ngay wax mu xam ko, jërul mu koy mbokkal. Bu ñëwaatee da nga naan ko ponki gëm Yàlla ñaata la, mu ne la nangam la, nga ne ko yan ak yan, mu lim. Nan la ñuy gëmee malaaka yi, mooy la nangam la, nang nga mu limal la yan ñooy ponki nangam, boo julli mu yàqu noo koy defare. Xam nga loolu wolof nit mënu koo fàtte. Mais di ko wax ci arab nga xam ne xale bi naan ko innahu ndaka moom kaana nekk na in na xeetu njàng moom dafa xorom, kenn xamul lu mu te mën na fee jóge, mën na fee jóge. Booy gis ñun duñ bind téere yu bari, xool suñu kàggu yi, kàggu mooy maktab, bibliothèque, doo fi gis téere yoo fi gis rek ay doxandéem a ko bind. Ñun duñ bind. Lu ko waral? Parce que jànguñ suñuy làkk. Jàng buñ doon jàng suñu làkk kon li ñuy bind dana bëri.